Auzu billahi minal sheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha minal sheytaani rajim. Rabbi hamazati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Salaamaaleykum mbokki émission Bernde gi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Fas yéene leen bégal, waxtaan ak yéen tuuti ci émission Bernde gi. Di sant sunu boroom mi ñu fi bàyyi boobu ba léegi, di ñaanal mu gën ñu fee baax, di musal ñu ci feebar bi, mbooloom jullit, ay di julli ci Muhammadu Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam, di ñaanal suñu yaakaar tey ëllëg sëñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi loolu te wér, sëñ Seex Jëmb Fall, xalifa général des Baye Fall, ak képp kuy kilifa diine ci mim réew, ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, ba naar yi ñu naan liggéey seen maam yu bàyyi ci diine ji, Yàlla na leen Yàlla dimbale ñu defee ko ci lu kawe seen jot. Tey nag émission Bernde gi, mbokk yi, ñu ngi koy jagleel la suñuy internet soppe yi, parce que da ngay dox saa su nekk ñu lay laaj émission yi léegi, macha Allah. Kon mbokk ñu yéen amuñu seen fay. Saa su nekk ngay dox ñu naan laan kañ ngay def émission, defagoo émission, kooku sant la. Donte benn nit, ñaari nit, ñetti nit ñoo la koy laaj, kooku sant la. En attendant ba ñu yegg fañ jëm, maa ngi leen di ñaanal bu baax, di leen wax déwénati leen, baal leen ma àq, baal naa leen, Yàlla nañu Yàlla boole baal, ñu fekkee ko ay déwéni déwén, Yàlla yokk xéewal yi, Yàlla sàng ñu sutura ba kenn ku nekk li nga bëgg, li ne sa xel yaa ko xam, Yàlla na la suñu borom defal nga defee ko su lu kawe seen jot. Ñaanal naa ñi feebar nekk ci hôpital yi, ñi ne ci kaso yépp, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, fëgg seen bopp, delloo si leen seen njaboot, ñu continuer seen activité, seen jaamu Yàlla, waaye liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Suñu mbokku taal, suñu mbokku way dawlu yi jiitu yi, yal na leen Yàlla wanale sallallahu alayhi wa sallam ak Sëriñ Tuubaa. Di ñaanal Yàlla nañu Yàlla defal dooley poos, taalibe murit bi, jullit bi dañu war a am doole poos, Yàlla na ko suñu borom defal. Di jaar waa émission Bernde gi yëpp, njëkkee si sama pap, sama xarit, sëñ Naar Fall. Sëñ Naar Fall mu yàgg fi loolu de wér, ak sëñ Samba Ndaw, sëñ Lamine Ndour, sëriñ Sidi Ablaye Pouy, sëriñ Ablaye Silla, borom question réponse, ñu defoon question réponse ci ajuma bi. Ñoom ñaar ñëpp ñu ngi leen di ñaanal bu baax, di leen sant bu baax, di leen wax Yàlla na leen suñu borom taxaw, yokk xam-xam bi, wéral cër yi, ba naa li ñu naa la liggéeyal seen laa li ñu naa la liggéeyal seen borom si diine ji, Yàlla na leen Yàlla dimbaleen ñu defee ko si lu kawe seen jot. Gërëm nañ ñëpp, sant nañ ñëpp. Di nuyu suñu yaay Jaaba Seen, mu yàgg fi loolu te wér, sama yaay mère Mbaya, sama yaay Taaram Ndoy, sama yaay Ndey Njay, ak noonu la ñuy ñaanalee tamit, noonu la ñuy nuyoo tamit soxna Nabu ca Mauritanie, soxna Ndey Faatu Jéy Somone, soxna Seynabu Kamara aw buur këram, soxna Kumba Seen, sama waa kër yëpp, wuli ñang maxa ñang. Di ñaanal ñëpp waa émission Bernde gi ñi nekk ci groupe WhatsApp bi, di leen ñaanal bu baax, di leen santaat bu baax ci téye gi ñu téye boobu ba léegi, di leen wax ni amuñu seen fay, xanaa jàpp teew bàyyi def promotion émission bi. Promotion émission bi mooy lan? Di ko yaatal, di ko partager, di ko seetaan, di ko aimer. Boo ñu gisee Facebook nga aimer, nga partager, boo ñu gisee YouTube, TikTok, fépp ñu nga fa di liggéeyal Serigne Touba Cheikh Ibrahima Fall, Seydina Mohamed sallallahu taala alayhi wa sallam. Loolu mooy sunu liggéey, loolu mooy sunu but, sensibiliser xale yi si yar ak teggin, jaamu Yàlla, rawatina nag yoon bi ñu suñu borom nattoo boole ñoo Cheikh Ibrahima Fall, ñuy ay Baye Fall, amuñu lu dul kalimatu laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, di ko jëfee, di ko dund, te ñu gis ci njëriñ nag. Boobu ba tey ñu ngi koy dund, macha Allah, kenn waxuñu ne cim, dégguñu ku ñu ne ah cim. Kon boog sant Yàlla, au contraire ay jaajëf la ñuy dégg. Kon jaajëf yi saa su nekk ñu koy dégg, heure boo doxee di daje ay nit ñu lay sant, di la encourager. Loolu.
Lañ ciy am, ñaanuñu ci xaalis, laajuñu ci kenn dara, ñu dañuy def te Yàlla tax. Kon mbokk, vidéo la woon boo xamante ne pour sant waa émission Bernde gi. Maa ngi dem def benn direct ci Facebook, parce que foofu tamit am nañ fa ay internet yu bare, macha Allah, dañ koy teewlu. Xaar ñu ñëw dem foofu. Lii waa groupe WhatsApp bi la, émission Bernde gi, groupe WhatsApp bi. Jaar naa ñëpp, dégg naa ñëpp, di leen wax déwénati leen. Gëj nañoo def émission nag, wante nekkoon si yéen rek, bu ñu ñëwee mu gën a neex. Waaw, feebar bee tax rek, corona beek yooyu, wante bu ñu ñëwaatee mu gën a neex. Jàmbaar dawul, dafa wuti doole. Foofu la. Restez scotché sur l'émission Bernde gi avec l'animateur du siècle. Ñu leen di bégal, di leen fas yéene leen indil yu ngeen xamuloon, yu ngeen gisul woon, yu ngeen dégguloon. Suñu boroom dafa yaatu, mooy boroom lépp, fépp, fu ne. Lu am moom la, lu ko neex lay def ci jaam. Moo def ci jaamam bii di Sëriñ Xaadim Dem, ñu naan kan l'animateur du siècle, muy def yi muy def, moom la soob. Ko neexoon du am. Def ko ci yow mi may seetaan, li ne ci yow, yaa xam nga xam ko, nga xam nga bañ ko xam, am na suñu boroom lu mu def ci yow. Suñu boroom du tëj bunt, tëj palanteer, wàccee rido, déedéet. Foo jaar mu bàyyi benn ngelaw fuy ngelaw di jaar, lu mu tuuti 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 tuuti, loolu fay jaar xajul ci yow. Bu jógee fa suñu borom xajul ci yow, xajul sa njaboot, xajul sa askan, ay xéwal la. Kon boog ziar naa ñëpp. Maa ngi dem def benn direct Facebook. Ku ko mën a fekki na ko fekki, ku ko gis na ko partagé, ku ko gis na ko aimé, ku ko gis na ci commentaire, ku ko gis na ñu ñaanal. Kon boog noonu la demee. Ziar naa waa émission Bernde gi yëpp, di leen wax ni nañ gën a jàppaat kër gi, ñu dooleelaat kër gi. Am nañ ay projet yu ñu bëgg a nas, waaye feebar bee téye yu bari rek, mais lépp dana baax. Sëñ Abdou Karim Makarimal Axlaa ne woon na ma léppay baax, ne woon na ma léppay baax. Kon boog lépp dana baax. Sëñ Galas Baye Mbeen mu sëñ Afia ne woon na ma léppay baax, dana baax. Kon boog dafay baax. Sëñ Cheikh Paate, commissariat Tëngéej, ne woon na ma dana baax. Kon léppay baax te mu ngi baax. Kon boog ba beneen vidéo incha Allah. Sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp, waa émission Bernde.